Jërë ngeen jëf seen ànd ak Télévision Futurs Médias. Ñu am mbégte teewaat fii Soir d'info, ànd ceeg Mor Talla Gueye. Mor Talla, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Der. Waaw, di kontaan si yéen, di gërëm, di leen gërëm tamit si seen ubbeeku ak jàppale ñëpp.
Alors yow yaay porte-parole, yow yaa yor kàddu association bi dajale exploitant forestier yu Bignona, nekk ca Casamance, kon di liggéey ci bant bi. Buñ doon bu kuréel gi, buñ ko doon jéem a miineel ak Sénégalais yi, lan ngay wax? Mooy exploitant forestier Bignona.
Mooy exploitant forestier Bignona. Sens la pour ñu retourner indiwaat bant bi Dakar. Bu ñu demee ba tere ñu ko ñun, quittance génnatul. Ñenn ñoo yóbbu bant bi.
Boobu yaa ngi ci jafe-jafe yi, garaawul. Kon ñu dem directement ci jafe-jafe yi. Kon sa teewaay fii, lu ko waral?
Sama teewaay fii mooy yëglu. Pour ñu mun ñu jàppale.
Lu xew?
Parce que depuis 2018 la ñu arrêté quittance yi à cause de.
2018 ba léegi nii dañu arrêté quittance yi.
Quittance bi dañ ko arrêté à cause de Boffa Bayotte bi.
Lan mooy quittance? Après ñu
Quittance mooy kayit bi nga xam ne mooy tax bant bi bu mën a jógee Casamance ñëw ba
Ba Dakar. Fan ngeen di utee quittance yooyu? Ku leen koy jox?
Quittance bi ñu ngi koy wutee parfois si ay série wala si ay déguerpissement forestière, comme tali bu ñuy jaarale fenn. Foofu noonu ngay mën a ñëw gis ñi nga xam ne ñoo am quittance bu bari, ñu jaay la ci, wala village yi defar jàkka wala yooyu, ñu jaay la quelques pieds, nga dem forêt def sa autorisation préalable si mairie bi. Mu ànd ak moom.
Kon doog toog nii rek dem, bu mu la déggee, toog nii rek dem dagg ci àll bi, mënatul nekk.
Non, amul.
Loolu amul.
Amul, parce que bant bi, tey jii boo ko génnee Casamance par Sénoba, bala ngaa jéggi.
Sénoba mooy fan?
Sénoba mooy entrée Casamance. Sénoba. Beneen boor bi, bu dee contournement bi, mandat douane la. Amul fenn fooy jaar te doo jot forêt. Kon donc bant génne ko yombul. Boo ko génnee mooy da nga am kayit, mooy bi ma la woon léegi.
Waaw, léegi kayit bi mu lay wax tamit, da nga ni nga uti ko ci ñi xanaa ñuy dagg xàll tali.
Xàll tali wala école.
Ñuy école wala ñuy jàkkaat yi.
Wala jàkka.
Oui, nga ni donc ñu am ñan ci ñan ngay dem? Waa dëkk ba, chef de village ba, mairie ba, commune ba, ñan ñoo lay jox?
Chef de village ngay dem. Mu wax la ni la dañu am jumaa bu ñuy liggéey. Su ko defee yow léegi da ngay ànd ak moom dem si mairie bi. Boo demee si mairie bi, mu tal autorisation préalable. Préalable boobu ngay boole yóbbu si eaux et forêt yi. Après ñoom ñu ñëw photographier, xool ñaata pied la, ñu la pied nangam la.
Lan mooy pied?
Pied mooy garab bi. Waaw, su ko defee léegi pied boobu ngay jël, moom mun la pied bi par exemple 30 000 la bu dee bois rouge bi, bu dee bois blanc bi 18 000 wala 25 000. Ainsi de suite.
Par garab.
Waaw, par garab. Léegi nag moom ngay jël indi machine, dagg, scier, teg si oto yi mu ñëw. Léegi nag foo jaar da ngay génne kayit bi.
Ouais. Këyit boobu mun na la dikkee total ñaata, par exemple oto lëmm boo ko bëggoon indi ba Dakar?
Oto lëmm boo ko bëggee indi ba Dakar, bu dee da nga koy jëndaat, da nga koy jëndee 1 million 200 bu dee remorque.
Ak chargement bi yëpp?
Non, pas chargement, chargement bokk si. Kayit bi ngay jëndee 1 million 200.
Këyit bi kese 1 million 200.
C'est 1 million 200 nga koy jëndee.
Après nag mu des nga dàq ji.
Mu des nga dàq ji bant bi ngay scier.
Waaw, bi ngay.
Waa dëkk bi li nga leen di fay. Fekkee dañ soxla si bant bi ay porte wala yooyu, yaa koy liggéey. Xam nga, ak laat yi ñuy def seen kaw ardoise yi. Yooyu yëpp yaa leen koy liggéeyal.
Ci lay jógee.
Si lay jógee.
Ñoom loolu dañ la koy fay wala?
Non, loolu yow Non, doo leen ko may parce que loolu si fay dañ ko siy Dindi, voilà.
may? Dañ koy dindi, waaw, dañ koy dindi ci fay bi. Mais loolu nga wax yëpp ba fay këyit bi rek 1 million 200, garab bi, pied bi nga fay ni ngay wax bu dee bois
fay siyaas bi fay. Xam nga.
Est-ce que di nga ci génn?
Non, tuuti tuuti. Parce que liggéey booy génn léegi 100 % amul. Waaw, comme dem nañ ba tere ñuñ ko.
Waaw, justement, léegi kon ñu dikkaat ci problème, parce que c'était un peu pour comprendre comme contexte bi. Nit ñi tamit xam li ngay wax tuuti.
Waaw, comme
Man mi ndegam man mi xëy na ngay expliquer du ma comprendre bu baax, foog nga leeral askan wi. Léegi yéen nga ni depuis 2018 dañu arrêté quittance yi. Lu tax ñu arrêté ko?
Boffa Bayotte.
Boffa Bayotte mooy.
Mooy histoire bi amoon.
Waa tiis bi fa amoon. ba ñu
Bi fa amoon, waaw. Te tiis bi foofu, boo xoolee ñi ñu sonaloon foofu, ay liggéeykatu matt lañ. Mooy pël yi liggéey matt di ko takk si vélo yi, def élastique, toog si nii dem di jaay. Ñoom foofu bant du fa génn. Burafay, Toubacouta, Boffa Bayotte boobu, foofu bant du fa génn. Parce que bant bu fa génn fooy jaar? Parce que foofu Guinée Bissau la gën a jege. Waaw.
Donc ñu jàpp, yow ngeen jàpp ni prétexte la pour arrêter.
Pour arrêter ko, pour arrêter ko, waaw.
Mais luñ ci jublu arrêté ko tamit?
Waaw, arrêté ko, mais tamit buñ koy arrêté, fekk ki si nekkoon jël xaalisu banque, jël xaalisu commerçant, booleeg li mu yor yëpp dugal, commencé liggéey, ñu ne non, sanction am na, bant dootul génn. Nga dem si chef secteur bi circuler, moom mu ne non, mënuma ko circuler.
Ba fa bayot, ñu fàttali mooy ñi ñu rayoon ca àll ba. Waaw, ci àll ba. Te ñooñu ngay wax, ñoom matt lañ doon ut. Bokkul dara ak yéen liggéey bi ngeen di def.
Mosul génn foofu, matt la ñuy génne foofu, mooy matt yu gàtt yooyu ñuy takk ni fago. Di ko teg si vélo yi di jaay.
Di jaay. Léegi ñoom ñu coow loolu am, ñu indi ko ba toxal ko ci seen
Toxal ko mooy ay du yam si bopp borom.
Waaw, liñ naan ay du yam ci bopp borom.
Loolu moo ñu dal foofu. Parce que kenn ku si ne yow yaa ngi woon si sa jàmm. Yaa ngi liggéey, yaa ngi dugg si banque yi, ñu ngi lay mën a lebal. Oto yi nangu nañ ko, nangu nañ kër yi pareegul yi, moom daal jaxasoo na.
Ñaata ngeen?
Bari nañ, bari nañ, mat nañ presque, ëpp nañ 100. Ñu bari, ñenn ñi daw nañ dugg Gambie, ñenn ñi daw nañ dem Mali, parce que ñi ngi yore bor fii Dakar. Am na si ñoo xam dañ leen di fekk ba Casamance, jàpp tëj ci kaso bi.
Te lii moo leen ko yóbbee.
Lii moo leen ko yóbbee.
Kii yi ñu arrêté, quittance yooyu.
Waaw.
Mais bi nga wax bu ngeen, maa ngi dellu si waat, di nga ma ni bu ngeen chargé pieds yi ci naka ngeen koy woowee, ci oto yi, ci naka la seen oto yooyu wooy, ci remorque yi, indi ko ba Dakar, jaay ko, di ngeen ci génn?
Génn moom si liggéey bareetul. Tane na nag, bant moom tane na. Soo gisee nit ñi teg seen bakkan, noonu la demee. Am na ñoo xam ne sax actuellement nii moo leen gënal. Ñenn ñi génn, ñoom ñu des si di ko lijjanti ndànk di génn.
Parce que am na ñu koy lijjanti.
Waaw, am na ñoo xam ne
Loolu nu mu mënee nekk ñu arrêté quittance yi, am ñoo xam ni ci pegg bi.
Non, loolu boo ko gisee mooy déguerpissement bi, comme fenn xàll. Ñu ne am na ñu am doole, ñi jege nañu chef secteur bi fa nekk, mu jox leen ko, ñu dem liggéey ko, xam nga. Ñu am si dara. Jeex na. Ñi nga xam ne amatuñ doole, ñooñ tey ji buñ leen woon ni leen ëpp ubbi na, duñ dugg. Parce que yoruñu luñ dugg.
Yoruñu lu ñu.
Waaw, parce que machine bi dafa cher. Machine bi déjà, machine tronçonneuse yaa ngi koy jëndee presque 850 000.
Benn tronçonneuse?
Non, benn tronçonneuse machine.
Te en général ñaata ngay?
Da nga am ñaar ba ñett.
Ñaar ba ñett.
Waaw, financement essence yi ñëw, huile yi ñëw, frais scieur yi ñëw.
Waaw, ñi koy dagg tamit da nga leen di jël di leen fay.
Su ko defee bu paree tamit sareet yi koy génne wala tracteur bi koy génne. Yooyu yëpp xaalis.
Après nga fay remorque bi tamit bi koy.
Fay main d'œuvre ñu ko yëkkati aj ci kaw. Léegi nag su ko defee nag, bu fekkente ni contournement ngay jaar, bëreet mandat douane, da ngay fay circuler.
Da ngay fay.
Da ngay fay pour ñu circuler ko si poste boo jaar. Da ngay fay.
Ñaata?
Am na si 25 000, am na 35 000.
Ba muy yegg si.
Ba muy egg si Bargny. Bargny mooy laissez-passer bi. Waaw, bu ñëwee nga wàcce.
Frais yi bëri nañ.
Frais yi trop trop trop.
Frais yi bëri nañ, diis nañ.
Trop trop.
Léegi yéen bu ngeen ñëwee fii, c'est un peu pour comprendre filière bi tamit au-delà du problème. Ñan ngeen koy jaay, ñan ngay? Parce que foofu chinois yi la ñuy faral di dégg ni ñoom ñooy jënd, ñii naan ñi ngi koy jaarale Gambie, léegi ñi ngi naan ñi ngi koy trafiqué sax di ko yóbbu ba ay Bamako. Mais yéen bu ngeen ñëwee fii Dakar, ñan ñooy faral di nekk seen seen ay
Xam nga xam nga mosoo dugg si kër ba fekk fa lal weñ. Lal weñ amul si kër yi fii.
Ah waaw, amatul presque.
Amul.
Waaw, gisatuma ko.
Amul lalu bant moom. Te bant bi foog ñu dagg ko. Buñ ko daggul indi ko fii, danañ ko dagg mu dem Gambie.
Dem.
Te su boobaa ñun duñ jëriñu. Sénégalais yi duñ si jëriñu.
Waaw, duñ ci jëriñu.
Mieux vaut que nga génne quittance yi jox leen, ñu liggéey mu ñëw fii. Xam nga mënatoo ko.
Même soldat sénégalais yi ñu faat Gambie ci frontière bi noonu.
Non, Nord Signa, boo gisee Nord Signa problème boobu am, mooy ñoom dañ dem ba fàtte xeex bi.
Problème mu bant bi moo ko indi woon.
Parce que jàmm ji dafa demoon ba nga xam ne ñoom am nañ fay doom ñii ñuy wax ni nañ tourné dóor bal foofu. Si population bi am nañ fay doom. Xam nga, am nañ fay jabar. Ñu ngi leen di yekkal di leen jox. Dañuy génnee damier bi, ñoom ñuy damier entre ñoom ak waa village bi. Buñ demee ba retourné am mu am ay boobu. Mais da leen di bett. Da leen di bett.
Te lépp bant bee ko indi.
Non, bant bi sax du 100% moo ko indi. Parce que am na leneen ak leneen loo xam Waaw, yu ci rax mooy fraude beeg affaire yooyu.
yu ci rax. Léegi concrètement nan ngeen gis saafara ci seen problème bi? Expliqué nga ñu ko, téye nañ quittance yi.
Suñu saafara mooy mooy ay père de famille lañ.
Lan moo ko mën a
Kenn ku si ne bu doon sa sago da ngay yor sa famille ñu dem jàngi. Xam nga, nga jox leen ñu dund normal, xam nga, ak xel mu dal. Comme amatul nag, ñi ngi ñaan ñun ñi ñu jege ñi, comme par exemple Ki nga xam ne ni moom mooy suñu leader, jege ñu, jege président, mooy Thierno Ndom. Man moom laay lancé appel parce que moom laa gis koo xam ne nii peut-être Pikine.
Am ngeen ci moom yaakaar mu?
Bu baax, parce que moom.
C'est vrai que Pikine nga dëkk, mais liggéey ba mi ngi ba Bignona. Donc da ngay looloo la fa yóbbu.
Moom ma fa yóbbu.
Mais waa Pikine nga.
Depuis 2008 maa ngi foofu. Am na ñu ma jiitu Waaw, ñun Macky Sall bi muy ñëw foofu fa la ñu fekk.
foofu. Waaw, am na ñu la fa jiitu.
Bi muy ñëw jógee bi ñëw kii di jógee fële ci kaw côté Sédhiou bi. Ñun ñoo ko xaar fële Badioré. Ñoo ko accompagner ba mu dem Ziguinchor. 2019 nag demuñu, parce que dem nañ ba ku si yoroon appartement yaa ngi daw wuti nekk, ku si yoroon néeg ñu ngi lay topp naa la le 10 jot na.
Da ngeen wàññeeku. Yokkuwu leen, mais da ngeen
Non, yokkuwuñu, yokkuwuñu moom, vraiment yokkuwuñu. Léegi nag comme moom jege na, et puis man am na si ku ma fàtte koo xam ne ni tamit maa ngi jégalu bu baax, mooy Serigne Mbacke Ndiaye. Moom xawoon na si.
Donc am waaw.
Def na si ay jéego yu bari.
Mais ban Résultat la ci am?
Mais comme li mu yanu dafa bari. Moom Serigne.
Sottiwul.
Serigne sottiwul, mais toujours mi ngi dalal suñu xel.
Waaw, mais balaa ngeen di jéggi naan yéen a ngi yaakaar ci diw mu yóbbu leen ci président ak yooyu, an seen ministre des tutelles, seen ministre de tutelle?
Environnement.
Waaw.
Environnement mosuñu ko gis. Mosuñu ko gis parce que Serigne lan la ma waxoon.
Problème bi xalaatoon woon ne moom ngeen waroon njëkk fëgg buntam.
Pourtant nag Serigne début bi loolu la ma waxoon ni ma moom lay gis. Après mu ni ma comme actuellement dañoo nekk ci ay campagne ak te kenn xamul ndax da ngay toog wala doo toog, kenn mënu fi sumb dara. Man dama koy dégg toujours da koy wax, kenn mënu fi sumb dara loo xam ne da nga naan waaw te xamoo ndax suba yaa fi toog wala keneen na fi toog. Kon donc foog ñu taxaw xaar.
Mais l'état continuité la.
Continuité la.
L'état est une continuité.
Mais Sénégal
waroon ngeen ko mën a gis. Bu fi toogee baax na, bu fi toogul xëy nun keneen kii ñëw day yeggali.
Waaw.
Loolu man pour man vraiment.
Waaw, mais comme li may wax rek.
Du lay.
Comme li may wax rek, ñun Pikine lañ dëkk. Te Pikine dafa am loo xam ne nii moom moo fay daw. Lépp lu waay di def.
Sëñ bi, est-ce que juumu leen ni ngay wax ay naan Pikine laa dëkk ak yu demee noonu? Ni ma leen wax, am ngeen problème. Seen ministre de tutelle xam ngeen ko. Fëggi leen directement bunta, mus ngeen ko jéem a jot?
Waaw, jéemoon nañ ko.
Mais ne bërët naan président lañ jëm, est-ce que dana yomb?
Non.
Jaar ci ministre bi.
Non, du yomb, du yomb. Soo gisee ma ni la comme Pikine lañ dëkk te am nañ koo xam ne wax dëgg Yàlla jege nañ ko, jege boo jege na président, jege boo xam ne peut-être xëy na bu jógoon bëgg ñu si jàppale, Yàlla mën na si def saafara. Mooy ki ma lay wax. Waaw, moom daal laa am yaakaar ni moom Thierno Ndom Ba boobu, moom bu jógee pour dimbali ñu si, dinañu si dimbali. Waaw, parce que def na defati defati te moom ñëwul, ay rakam sax lay yebal. Ay jàkka, ay bisu naqar, ay lu ne yoo xam ne ni moom di si teg loxoom te du ñëw. Peut-être xëy na ñàkk na Pikine, mais Pikine néewaa yi souhaité wuñ ko loolu, te moom na avancé ba si kanam, peut-être xëy na mën na gis.
Mortala, foofu laa leen waxee, est-ce que juumu leen bi ngeen di jéem a def benn rapprochement politique ak seen problème bi?
Xam
Ni may wax di yaakaar ci leader sàngam, ay ñàkk na fii, ñàkk na fële, ay sénégalais ngeen doon liggéey ci dara, mu am problème, yoon la ñu régler ko. Mais nag ni ma la wax di ut ay raccourcis, dañuy bëgg gis président ci jaarale ci diw. Ni ma leen wax, seen ministre de tutelle, peut-être même avant ministre bi, direction bi nga xam ni lii ci la dépendre, moom ngeen waroon a taxaw wax ak ñoom, fëgg bunt ba, teg ko ci table ji, ñu régler ko, parce que seen rôle la.
Waaw, ba tey Waaw, ba tey tamit loolu mën na nekk comme xel du doy, mais dañu gisoon que ni Sénégal, peut-être xëy na mille chance bi mooy nga xaw a jaar ci politicien pour mu mën la dimbali.
ñoom ñoo ko war a def.
Mais boo ko bëggee jaar par voie normale, du sax kii. Chaque jour xam nga kayit ngay déposé. Ñun dem nañ fi DER.
De waaw.
Déposé nañ DER ay kayit pour ay machine bant, ay camion frigo. Mais première tranche, deuxième.
DER moom pour financement la. Mais pour débloquer seen situation administrative bii nga xam ni ay quittance la ñu téye, joxeetuñ ko.
Deuxième tranche. Xam nga quittance bi ñu téye tamit, ñoom am nañ droit bu leen neexee. Xam nga président kenn mënut a xëccoog moom. Moom bu xëyoon tey di ni 9 heures suba bu kenn génn, kenn du génn. Xam nga kon donc am na si loo xam ne ñun ñaan rek lañ si am. Ku la mën a ku la téye 5 ans yëngatu woo, kooku bu ko neexee téye la 10 ans doo yëngatu.
Kon message bi, balaa ñuy tàggoo, Cheikh Diop teew nag pour xibaar yi.
Waaw, maa ngi leen di ñaanal waa groupe Futurs Médias parce que gisuma.
Mais surtout ñi mën a régler seen soxla moo tax.
Waaw, suñu soxla ñi ko mën a régler toujours mooy ki may wax rek. Man daal kooku laa am yaakaar ak ministre de l'environnement. Peut-être xëy na comme mu ñuy dégg, bu ñu mënee woo ñu ñëw ñu toog ñu waxtaan. Bu fekkente ne dañu changé avis yóbbu ñu si beneen secteur, mu yóbbu ñu si beneen secteur, ñu dem liggéeyi leneen. Xam nga comme bant rek newu fi. Mooy li may wax sama gars yi, nee naa leen bant rek nekku fi.
Leneen ak leneen a ngi fi. Bu ñu mënee am leneen, ñu dem defi loolu. Xam nga jàmm ni ñooy ñoom ñu téye seeni garab.
Mortala Gueye, ñu ngi lay gërëm di la sant.
Jërëjëf.
Kàddu association exploitant forestier Bignona ñi dagg bant yi.
Jërëjëf, Abdoulaye Jërëjëf.
Cheikh Diop teew na fii léegi léegi, xibaaru marax yi ci kàttanu borom bi ci kàllaama Kocc lay doon. Gannaaw si ñu dellu si waat yeggali ci nasaraan Soir d'info.